Am solo nag, mois de novembre, Lac de Guiers numéro 2 ak Siteu, fan ngeen toll ci wàccaay bi?
Waaw, dafa am neen ay combat yu am solo. Lac de Guiers numéro 2 ak Siteu mooy li may wax, nee naa leen Lac de Guiers numéro 2 combat am du ma ci, du ma dépassé, du ma tiit, du ma am benn problème. Parce que xamul tax il s'entraîne dur. Lac de Guiers numéro 2, chaque jour que Dieu fait, entraînement mooy métier, day xëy dem ci géej gi, du bàyyi ba am combat nekk ci. Kon nag lamb daf ne la mesure li ci ëpp solo intéressant ci mooy entraîner, te moom mi ngi koy def. Entraînement bu nekkee ci yow rek, man amul leen lu may xalaat, entraînement rek lay xalaat ci nit ki. Mais fii ak entraînement mi nga am rek, amul leen lu may xalaat. Alioune Seye numéro 2 tam mu nekk xale boo xam ne vraiment xale bu bëgg li muy def, xam nga jëm ci bis. Mu wax naa ko ñaar démb, mu ne ko man amaguma ndam, amaguma benn ndam. Mathieu dafa ñëw ci bis le 12 novembre, mu nekk koo xam ni ku baax, xale boo xam ne man daal mun wax ci booy quoi. Xam nga ñoom ñëpp ñu juddoo benn koñ, nekk samay booy, muy ñi nekk samay doom, ñi nekk samay jarbaat. Xam la ma yar leen. Kon seen bis dama mën nag lu dëkk dem ci ba jeex. Te Mathieu combat bu mu jël aussi combat bu mu bëgg la. Mu ci teg mu ci waaw. Waaw, lamb foofu la toll. Waxoon nañ ko ci ñaa, mais incha Allah rabbi suñu borom ñu ngi koy ñaan mu sagal ñu, may ñu ndam. Te xam nañu ndam liggéey moo koy joxe. Amul leen luy joxe ndam lu liggéey. Te moom mi ngi ci liggéey bi. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom dafa ko jàmm, may ko ndam lu sedd gu mu ubbi novembre bi. Alioune Seye ñëw daan Mathieu, daan Lac de Guiers numéro 2 daan. Ñu ngi ko ñaan suñu borom.
Tey ñu bëri question bi ñu posé mooy Lac de Guiers 2 lan moo ko dugal ci tarkindaay?
Waaw, noonu làmb foofu la toll. Parce que nu wax, parce que Siteu xale la boo xam ne vraiment def na ay preuve ci làmb. Ba pare làmb bëgg na ko. Te ñoom Lac de Guiers bëri nañ façon combat choc bu ne. Xam la ku bëreeg Tapha Tine, bëreeg Yékini, xam la bëreeg Issa Pouye, xam nga bëreeg Eumeu Sène, bëreeg Modou Lo, kon façon champion bu ne bëri nga. Kon bu Yàlla dogalee Siteu ñëw nekk xale bu yaru, wane ay preuve ci làmb, làmb boo leen, kon war na ko mën a may sens. Parce que grand contre petit la, loolu moog làmb ñu ànd. Parce que làmb suñu bëggee mu ne il faut ñu tas ko, xale yi ñëw. Bombardier nii mu ngi ne may na sens Reug Reug, mais làmb ji foofu la toll. Ñoom boo yoroo, boo ñëwee ñu jox la loxo. Te Siteu vraiment xale la boo xam ne vraiment c'est un champion, ñuy topp ci ginnaawam bari na, bëgg li muy def. Buñ tàllee loxo làmb boole ñu bëri, xam nga di ñaan suñu bëri defoon ci ndam.
Mais tey xam nga coach, en tant que coach, en tant que technicien, suivre nga carrière Siteu, xam nga ni ndaanaan la.
Non, c'est un champion. Combat bi nii dafa ñëw bëri Papa Sow daan ko avec manière. Dafa ñëw bëri Papa Sow daan ko avec manière. Mooy nuyu Papa Sow tamit au passage, booy la boo xam ne booy bu yaru, booy bu baax, xam la. Mais kon bu làmb doxee tey mu adverse mu talal Lac de Guiers 2 ne ko grand may ma loxo. Lac de Guiers li muy def, may ko loxo rek, may ko loxo, waaw.
Mais nag may ngeen loxo xale bu dangereux.
Waaye
ñu bëri ñu ne combat bi tamit dina dis yéen.
Waaw, amul problème, mais li ma koy wax daal mooy ñun ñu ngi suñu yokk di entraîner. Te làmb coono lay fay. Làmb boo defee ay coono, boo demee ci làmb mu fay la. Làmb du ay wax ak ay détails nii nii, mais làmb coono la. Boo dajee ay coono rek, boo ñëwee ci làmb ji sawaay suñu moom mu fay la. Arène nationale bii nii ak suuf si nii, waaw, boo dajee ay coono, boo demee mu weer la de. Mais bu lay dimbalee nga daj ay coono, boo ñëwee ci làmb ji, ah, làmb ji suturaal la.
Tey Lac de Guiers 2, ñu bëri lu ñu koy jëwee mooy Lac de Guiers numéro 2 li muy signature du ko bëree. Tey bu ñëwee ci làmb, pour mu jël initiative am ci biir làmb yombul, day taxaw, li muy réservé wu dafa bëri trop.
Mais Lac de Guiers façon jël bu ne daan na ko. Lac de Guiers 2 bëre ñaara koy def, bëre ñaara koy def. Mais Lac de Guiers 2 li mu war a def mi ngi koy def. Bëre ñaara koy def. Ñaata combat la fi daan, façon jël bu ne daan na ko. Mais Sénégal léeg-léeg doo xam sax quoi, xam nga. Mais Lac de Guiers 2 mi ngi bëre. Mais bu fekkee adversaire bi nangul bëre wala dafa taxaw, mais mënoo dem bëgg a jeexal bëre bi. Mais Lac de Guiers 2 day bëre. Mais Sénégal nag léeg-léeg doo comprendre quoi, doo xam lan la.
Mais Sénégal ñaare bëre, mais tamit bu kenn ki di jël ay initiative, ay jéego, yow ngay rasu di arrière tamit, ndax foofu jël dina am.
Mais ku rasu ñu jox la avertissement. Lac de Guiers mosoo gis ñu daan ko décision arbitre. Fan nga ko gisee? Ñun Lac de Guiers jéggi na saako yi cinq fois, jox nañ ko, jox nañ kii. Xam la mbër yi def génn nañ saako yi, ñu jox la avertissement. Xam nga ñaata victoire nga gis? Xam la mais kon moom ku génnul saako yi, kon lan lay wax, lan la anière fu moom ñu génnul saako yi bañ jox avertissement, daguñu xaalisam, daan ñu ko par décision arbitre. Kon luñ bëgg a wax.
Siteu mu ne ci communication Lac de Guiers 2 dafa am lu mu ci dégg te dafa bëgg bu jour ba mu ne ko dëggal, mooy que fu Siteu tegg tànkam moom dina ko fa teg pour fekk ko dox ci kawam.
Kan?
Loolu ñu ngi koy xaar ci jour wala?
Non, Siteu kay boo bëggee dëgg fu mu teg tànkam ñu teg ko. Lamb kay boo bëggee dëgg, bu tegee tànkam nii, fu mu teg tànkam ñu fekk ko.
Mais coach, Siteu ñu dox ci kawam ñëpp dafa mujjee métti.
Waaw, ñëpp nga wax, bu ñëpp yóbboon am ñu génn seen cër. Juróomi baaraam yi gisoon ni mel bokkuñu.
Kon nag mu leen àdduna noonu lay demee.
Yor na arrêt de gauche bu nga xam te ñi ko jël dañoo kaawal.
Waaw, non, yow tamit, yow tamit, yow tamit, yow tamit. Waaw, Yàlla nañ ko fekkee jàmm ak salaam te tal ko.
Mais coach nag, vraiment combat dafa mel ne nga xaw oyofal de.
Waaw, non, oyal fu ko, dañ koo fonk de. Laa ilaha illa, dañ koo fonk trop. Mais dama ni Yàlla def jàmm ba bis ba.
Yàlla ñuy xaar ci Lac de Guiers numéro 2 ci bis bi.
Waaw, mooy ànd ak waa Géejawaay rek, di wax waa Géejawaay yëpp ñu jàppale ko, parce que làmb dafa nekk loo xam ne léegi affaire gox la. Booy seet comme Géejawaay la dëkk, muy doomu Géejawaay di yóbbu drapeau Géejawaay, kon nag na ko waa Géejawaay yëpp jàppale, ànd ak moom, gunge ko, xam la mu dem stade, suñu borom defal ko ndam, mu indiwaat delluwaat ko waa Géejawaay. Loolu daal laay ñaan waa Géejawaay, parce que man Géejawaay laa dëkk, fii laa juddoo, fii laay rox, xam feneen fu dul Géejawaay. Man Géejawaay rek laay supporté, Géejawaay rek laay topp ci làmb. Xam la aw ma mbër feneen, Géejawaay laay sama mbër, Géejawaay ñooy sama mbër. Mais xam nga kon nag, comme nit ki nag fa nga dëkk fa ngay ci toroo, dañ ñaan waa Géejawaay ñëpp ñu mobiliser, ñëpp topp ci ginnaawam, jàppale ko, ñaanal ko suñu borom mooy ko ndam.
Siteu mën na la fay neex, lépp moo koy def, mooy indi ambiance, mooy indi mbooloo, mooy bàkku, mooy bëre, mooy daal.
Moom la wax loolu. Ah waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Alioune Siteu balaa ma bëri, Alioune Seye numéro 2 mooy bëri de.
Waaw, Alioune Seye le 25 novembre.
Voilà, muy xale boobu.
Lac de Guiers 2 sax moo njëkk a bëri Alioune Seye numéro 2.
Waaw, Lac de Guiers mooy bëri le 19, le 19 que la bëri le 25. Waaw, kon Yàlla na Yàlla def jàmm. Waaw, combat la yoo xam ni combat yu doy waar. Ñun am nañ combat tamit nag, adversaire am nañ combat de.
Am ngeen combat, mais surtout nag yéen, ndax ci xale bi ngeen jël dafa xew, saf nit ñi.
Waaw, Yàlla baax na.
Yàlla lamb di ànd ak moom.
Dëgg la, nangu naa.
Dañuy sport day favoriser xale.
Amul benn problème.
Te tamit nee na combat bi revanche, ñaari revanche lay jël si ci Lac de Guiers numéro 2.
Muy ban ak ban?
Ndax tey patron di nees moo ko takkal ngemb biir écurie Lamsar, Lac de Guiers 2 da koo daan. Nijaayam di Yaxya Jóob Yékini, Lac de Guiers 2 da koo daan, te kon ñaari force mu fay ko.
Waaw, Yàlla def jàmm rek, mooy li ma rek, Yàlla def jàmm.
Nag Yàlla def jàmm nag.
Bañu, parce que dama xam ni làmb ji sëriñ am na de, mais liggéey mooy may ndam, te ñun ñu ngi liggéey. Sëriñ am na, mais liggéey mooy may ndam.
Waaw, mais Siteu tamit mi ngi liggéey. Siteu tamit mi ngi liggéey de.
Waaw, mi ngi liggéey kay.
Combat bi boo xoolee sax, maanaam changement am na ci yaram bi, développement bi par rapport ak masse bi mu yoroon.
Bañ daree bëre ba léegi, combat bi li mu jaral, combat bu ci ko jaral.
Bii nii nii.
Bañ daree ba léegi, combat bi lañ gën a fonk ci ay combat.
Lu tax loolu?
Waaw, parce que Waaw, tolluwaay làmb bi la.
adversaire bi la wala tolluwaay làmb bi la?
Tolluwaay làmb bi, làmb bi moo toll foofu. Waaw, làmb jee toll foofu. Moo tax combat la boo xam ne dañ ko téye. Waaw.
Kon daal fi mu toll yéen a ngi ci préparation yu métti.
Bu méttee métti.
Gis nañ ko nag ci géej gi, mi ngi yëkkati ay pono, ay poto lampe ak yaa bëri na.
Sa xol daa sedd. Bi nga gisee muy liggéey, sa xol daa sedd. Gis nga li mu teg ñaa suba gi. Lu ko gën a diis la moom lañ koy teg.
Moom Siteu. Mais coach, ndax ñu ngi xaar arbitre sifflé, Lac de Guiers dox ci kaw Siteu, indi ko xeex bu saf sax?
Ah, mais loolu mooy làmb ji sax, te loolu am incha Allah rabi. Waaw, loolu am.
Gars yi dinañ bii moom match nul moom bu ci amee sax ndam la ci Siteu.
Waaw, am problème, loolu am incha Allah rabi.
Luy am?
Mooy arbitre ne për, ñu dem teggi tànk seex ko, dem bëre ak moom, ñaan suñu borom defal ñu ndam.
Ndax boo demee xam nga li nga fay fekk?
Waaw, Yàlla baax na.
Yaa ngi laaxatu de.
Waaw, Yàlla baax na. Waaw, ñaanal ñu rek, Yàlla baax na.
Coach, kontaan naa ci yow, kon looy tàggatoo?
Waaw, mooy santaat Yàlla bu baax a baax rek. Di santaat waa Géejawaay yëpp, parce que vraiment jëmoon nañ ci bis bu mag, ñu ñoom ñëpp ñu taxaw ñu, muy su benn doom joo xam ne muy ñaabu ndaw doon bëree bis bu rëy démb. Bon, waa Géejawaay ñëpp ñëpp bàyyi seen lépp jàppale ñu, tey ñu am ndam. Kon ndam la ñu ngi koy delloo waa Géejawaay, di wax ne écurie Waalo ak écurie ni Géejawaay yëpp benn lañ, mais duñ bëgg ñu teg ci loxo mu gën a yokk. Di remercier suñu président écurie muy Pape Fall, di remercier ñi fi nekk ñëpp, muy Mambu, muy Lac de Guiers 2, muy Alioune Seye, di sant xale yëpp. Xam nga Lirou Diane le monument de Guédiawaye, parce que tey damaa juum sax, xam nga, mais di sant ñëpp, dina wax daal vraiment, xam nga, kontaan nañ ci ñëpp. Combat yi des suñu kanam, ñu ñaan suñu borom defal ñu si jàmm, defal ñu si ay ndam. Waaw, loolu daal lañuy ñaan Yàlla vraiment. Di ca wax ceer nag, vraiment yow ku yokkul da ngaa wàññi, te vraiment nit ki nga nit koo xam ne nit ku baax nga, nit ku am sutura nga, nit ku bëgg li ngay def nga vraiment, parce que xam nga ñu bari woon nañ mu roon man leen noo dama xaw a sonn, mais yow da nga nekk koo xam ne kenn nga ci man vraiment, ngay wax lu rafet, di def lu rafet, te àdduna loolu fi am, ñaar rek mu am, del wax lu rafet, di def lu rafet. Xam nga loolu boo ko defee rek, fi nga bëgg egg di nga fa egg. Te ñu ngi ñaan suñu borom yokk la ba ngay jëkk, xam nga la ci barke bi alayhi salaatu wasalaam, ci barke sëñ Babacar suñu sëriñ, di ñaan Yàlla na jàmm yàgg, Yàlla na jàmm yàgg. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie, am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.